Jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Mara, tey dikkati naa nag. Te tey dama bëgg ñu waxtaan ci réew mi ak li fi xew. Balaa loolu di xew nag, dama lay jox nga nuyu askan wi. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, siyaar leen, ñaanal ñëpp taw feex, di leen wax ngeen topp émission bi ndax njëriñ dina fi feeñ tey. Te tey bëgg naa ñu waxtaanee lu doy waar. Léegi dama lay jox. Sëñ Mara, déet, lii moom, lii lu waral lii?
Nit ki boo diglee mbir, yaa ci war a jiitu. Alhamdulilah.
Kon daal yow li nga doon wax ni yaay Sonko ba léegi yaa ngi ci.
Baa xam nga ne, ah man, baa xam nga ne tàccu yi baaxul ci président bi.
Tàcc yi ko nit tàcc.
Yaa ngi ree seen musiba.
Ah.
Sonko.
Waaw.
Lii dañ ko koo digal.
Mais ay Ay tàccu lu mu mën ci ay président yooyu.
tàcc dañ na ko ay tàccu. Yow booy Yow booy xuloog nit ba mer sax, boo ko tàccoo, ñaari coow la day fay. Sonko dafa bëgg a fay Macky Sall.
Kon tàcc yi du hasard nga bëgg a wax.
Dañ ko koo digal. Te Macky Sall, bis bu ko Yàlla nattoo ba mu xoolee ba ñu tàcc ko,
ba réew mi yëpp àndandoo tàccu.
Mooy ak tàggatoom. Tàccu baaxul ci Macky Sall, surtout ci bis yii ñu nar koo tàccu. Àjjuma baaxul ci moom, àllarba baaxul ci moom. Sonko nag, sëriñam wala ñi koy digal, ñu ngi koy waaj a teg ci yoon. Xam nga man soxoruma.
La ilaha.
Lii, idée bii baaxul ci Macky Sall.
Kon mbir dina xew, gaa yi jàpp ne lii fekk am na lu laxasu ci biir ci suuf.
Moo ñu julli àjjuma it sorewuñ wala ñooyam. Li gën nag, mars bi moo gën a oyof tàccu yi.
Waaw. Loo bëgg?
Doy waar laay wax nag, boroom xam-xam yi ñu ngi may dégg. Ousmane Sonko moom it am na lu nekk ci biir tàccu yi ci moom.
Yàlla na fi Yàlla jóge.
Baa xam ngeen ne ñu ngi ci kawam.
Kan Seydina?
Bakkanam bu ko mayee ba mu fekkee élection yi, suñ boroom dana ko may ndam. Bu ko bakkanam, man nag waxi olof laay wax. Sonko fi mu ne ñi ko wër, nañ ko sàmmale bakkanam. Mi ngi def risque de. Mama bii, ah, Sonko.
Mara, yaa ngi soppi.
Ñi ko bëgg. Waaw, puisque damaa xam li may wax, damaa xam ne ñi ngi ci tànkam te la ma gis mu koy diir. Sonko daam lu naan ko nii, Sonko naan nii, mu naan ko nii. Affaire dana xaw a xoromu nag, ndax man saa su ne bu ma leen di wax day xaw a nuru ay yëf, mais day lu dëgg.
La ilaha illallah.
Sonko ñi ko wër, nañ cee sécurité am bu kenn xamante fu muy fanaan.
Ah, du yoon ñuy xam Ousmane fi muy fanaan.
Ay li ma gis, tée leen ko bu ngeen bu dee da ngeen koo bëgg a fal.
Ndeysaan.
Fii ba 2024 nag moom, coow wa jeeg mal tuq si affaire dana mel tuq si bënn saañ ba réer moom.
En tout cas xale yi am nañ
Te damaa gis bolok boo xam ne jóg nañ. Riir bëgg a wuti ci palais bi, di jàkkaarloog ay oto, naan di njuuy oto yi. Mel ni ku fa denc, mel ni xale bu denc ci bërëb muraake. Moo tax réew mi nañ dalalaat xel yi. Yëf yi tàng na te wóoratul.
La ilaha illallah.
Maa ngi ñaan kilifa yi buñ ci teelu ta wax, yëf yi fa muy jëm du neex.
Léegi luy solution bi fi mu toll nii?
Borom kër yi nañ def sarax fi mu ne ak réew mi te Yàlla rek tax.
Réew mi tàng na.
Affaire Sonko nag, bëgguma di ci dégg yenn xale yi di ci wax. Waaw, ba ma ciy wax ak ba ma ciy gis, ñoom ñëpp dañ maa jàppoon ku dof, mosuñu maa considéré.
Dañ cee teel a wax de. Bi nga ci njëkkee wax de, kenn déglu la.
Dama koo teel a gis, mi ngi ci réseau yi, ñëpp ko gis nag, jërutul sax wax. Kon tey bu ma ci waxaatee lii, Yàlla na ko Yàlla teel bakkanam. Waxi olof laa leen wax nag.
En tout cas la jël na gars yi huit la moom.
Lëj-lëj gi huit. Li ngeen gis ci saayir si nii, li ci baatin bi ëpp doole. Waaye Macky Sall bis bu xoolee bañ tàccoo ko fii, wallaahi tame dana ko ëppi buum. Na moytu. Bi ci topp mooy.
Ah, Sonko la jël na gars yi, waaye yow la jël na gars yi, baara sa mbool yi si. Sëñ Mara.
Ndigal.
Xam naa ni Sonko la jël na gars yi, waaye yow.
Ndigal jóg na nag, ndigal jóg na. Yàlla na gis nga.
Mais ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ahmed Aïdara, xam nga jàpp nañ.
Waaw.
Sa waa ji, est-ce que yaakaaroo gars yi dinañ ko jëli?
Sonko.
Waaw.
Alpha, man mas ngaa fekk sama problème, maanaam fu may jaayante takk ndigg li fas yéene jëflante.
Maanaam fooy ruubee daal.
Waaw, fu mën nga xam ne dama jóg uniquement pour taal, pour yàq.
Non, yow doo yënga, yow doo def loolu moom.
Sonko, def leen ko ni ko Yàlla def, mu noppal leen.
Ah bon?
Lii mooy li gën a oyof. Dama ne sama waxu démb mooy sama waxu tey. Sénégal bu tàkkewul ci Ousmane Sonko dootul tàkk. Te Sénégal am jàmm mooy ñu tegul luwaay ci ay normes, jéem a doxal réew mi. Man nag.
Yow, bu ma la déggee daal, mooy Macky daal na dafa war a arrière, jox Sonko mu toog.
Du arrière de, du jox Sonko mu toog de, na wëyal nguuram, doxal ba ci kanam. Ku nekk say loi ak say àq ak say yelleef ñu jox la ko. Mars nga yàqu. Boo bëggaatee nañ la jox nga mars, yaa ciy sonn, yaa say nit. Lu ci jar jàppi nit ak ñoom amat ak ñoom ñeneen ak ñeneen.
Mais marche bi ñuy tere nit ñi, loolu pour lan la?
Nit ñi nag, ñu leen di xoqatal. Jàpp ne kenn génnul wala kenn du mars. Kilifa yi wax leen ci lii.
Mais tamit sëñ Mara, xale yi tamit, marche bi ñuy def di yàq dëkk bi, di yàq, est-ce que du loolu moo tax président tere leen marche bi?
Sénégalais moo bëggul du ko def. Mais fi ne bu ñu ñëwoon marche leen, kenn du dem. Nit ki ñoo bëggul ku ñuy xoqatal wala ku ñuy jaay doole.
Loolu ay conseil la pour Macky.
Pour Macky Sall. Man nag maa ngi dem, man sax damaa sonn fi mu ne, gis nga.
No toogal ñu waxtaanee ko rek.
Am na bis buñ joxee. Danaa ci génn def vidéo. Bu boobaa maa ngi woo site internet yëpp ak waa dëkk bi. Ñu gis man ni may marché nag. Ku bëgg gis sëñ Mara muy marche. La kañ la joxe? Le 27. Di ngeen ma gis nag ma takk jàjj yi.
Marche.
Wàcc ci terrain bi nag. Rëppatal ànd ak gaa yi.
Est-ce que da nga yaakaaroo duñ la def ni ñu defoon sa waa ji?
Kat ji?
Ousmane.
Sonko.
Ah, moom dañ ko.
Ñëw ci kër gi kii ma.
Collecté.
Man duñ xam fu may fanaan. Maa ngi tëj.
Ah.
Bég naa. Bu kenn toj bopp kenn. Bu kenn yàq. Bul taal benn station.
Ah.
Te boobaa yëre yu weex yi na ëpp sax yëre yu xonq yi.
Marche bu ànd ak personnalité daal.
Waaw, sol man grand bu weex laa bëgg a def. Di lëf lëf.
Non, suñ maanaam dafa bu ruus, marche ruus la di wala.
Man soluma ruus nag, jërëjëf.